Ndab pour nga def ci lekk, il faut nga raxas ko. Loxo ba koy raxas mënut a bañ a taq parce que mu ngi koy raxas. Man dama jël yëre sénégalais sol ko, doon artiste. Soo ma laajee li waral loolu mooy maanaam am na ñu bari ñoo xamante ne ni ñu ngi téye seen vidéo di leen di santage. Li ma woy am na ñu koy dund. Bu nekkee ne c'est vrai que son get nga son bi. Am na ñuy dund loolu. Am na ñoo xam ne dañuy nekk seen soxna sax ba benn heure bi ka yor seen affaire na ko allo foo ne, mu ne ko maa ngi bërëb sànga, mu ne ñëw léegi fekk ma si day jóg parce que bëggul ayib. Ñaata sëy la fi yàq? Ñaata kër la fi tas? Soo demee da ngay toog nga analyser waat, nga déglu.